Abdoulaye, jërë ngeen jëf mbokk yi ci ànd beeg RFM rajo Futurs Médias. Ñu daal di wéy rek ci programme bi kaddu askan wi, waaye du wéy ci mbégte mi nga xamante ni moom la ñu daal di nekkee démb, mbooloom diwaani Sénégal, mbooloom diaspora bi di ñaan borom bi bañ a tas yaakaar, mottali lépp incha Allah. Sénégal ci wàllu final Coupe d'Afrique, Algérie la ñu ciy dajeel ajjuma incha Allah lay doon bu 7 waxtu jotee ci ngoon. Naka ngeen dundee match démb bi ak nun war a waajalee boobu final? Mooy waxtaan weeg rajo Futurs Médias, ngeen mën cee bokk ci 88 628 14 14. Asalaamaaleykum.
Waaw, waaleykum salaam wa rahmatulah. El Hadj Assane Gueye di la nuyu, nuyu groupe Futurs Médias, di am mbégte rek.
Ñu lay ziar bu baax.
Waaw, man la Mamadou Medor.
Bisimilah Mamadou.
Li ñu naan Gaynde Njaay mara wàcc. Ndax démb vraiment nekk na bés bu nga xamante ni bi defe naa ni bu gis bu gën a am mbégte yombul. Waaye xam nga lii affaire bi mooy ni ñu nañu boole xol yi rek. Di ñaan rek, di ñaan. Cere dolli ñeex. Kenn ku ne la nga man, yaa xam da ngay sarax, yaa xam da ngay ñaan. Lu mel ni tabat ya daa def ko mille fois wirdement ak naa gi. Man damay wax rek li nga xamante ñaan la rek, def ubbi mi sëf. Xam ñi ngay war a dajal, man loolu def naa ko. Waaye damay ñaan tamit, di ñaax tamit, nañu bu ñu coowoo, bu ñu were, bu ñu xuloo, bu ñu kii, kenn ku nekk daal nga ànd ak dal rek. Ànd ak dal ak foofu di nekk rek. Nga xam ne daal Lions yi moom ci kattanu Yàlla. Ah, maa ngi ñaan daal ndam ñëw. Douzième gaynde moom mooy président Macky Sall, ku ne xam ne moom taxawaayam moom. Man de ci kattanu Yàlla moom bëgg naa dem ci dem final seetaani ko daal.
Incha Allah, jërëjëf, jërëjëf Mamadou Medor. Xëyaan ku dégg séeréer, xëy na leader am lay waxal, président Sall, ngir dem ci Égypte. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi lay ziar sëñ bi.
Sëñ Dame Lo Touba.
Waaw sëñ Dame, noo dundee match bi?
Ñu ngi ziar bu baax. Di sant Yàlla bu baax a baax.
Alhamdulilah.
Di wax alhamdulilah. Ginnaaw bu ñu Yàlla mayee ndam.
Dëgg la.
Ñu sant ko bu baax a baax a baax a baax, tey ñaan mu yokk.
Amiin.
Li ci des bëriwut.
Dëgg la.
Yàlla suñu borom nag démb moo ñu dimbali, moo ñu jàppale. Sant bu baax. Te xam ne liñ doon wut xëy na jege woon nañu bu njëkk, ñu ñàkk ko, jegewaat nañu bi yoon. Kon ñu kon ne rek boole xool rek ñaanaat suñu borom tabaraka wa taala mu defal ñu ndam lu rëy final. Incha Allah vendredi incha Allah ñu buñ jullee ñun ñëpp maase rek ñaan ci Yàlla.
Léegi footballkat yi nag ñaan moom lu am solo la.
Waaw.
Mais ñoom nan neex a ñaanal de.
Démb.
Waaw.
Niñ jéngoo rek. Mais premier mi-temps buñ ko jeekootee nañ ko rey.
Waaw, mu ngoog, moo gën a wóor de ah.
Ndax kenn ku ne xam na ne démb premier mi-temps mënoon nañoo tàqali ko Tunisie.
Daal di làqu nekk à l'abri.
Waaw, te it buñ mi-temps ba dellu si ñu bàyyi nelaw yi. Ndax ñun Sénégal dañuy def saa yoon mi-temps daanaka diggante 45 ba 55 moom. Foofu Sénégal daanaka day nelaw, day nelaw. Ñu bari gis nañ ko, mais nag nañ gën a am fulla, gën a am fayda, gën a takku. Buñ ko defee incha Allah rabbi day ñëw. Algérie nag dooroon nañu, te it Sénégal moom yaakaar naa kenn waru ko mën a door ñaari yoon moom. Ndax bu njëkk ba xëy na dañoo juumoon ci dàll yeeg yooyu. Bi yoon moom na dàll yi baax. Bu ñu dóoree daal nañ ñun dóor dàll. Bi yoon final la, amul lu ñuy perte.
Ok daal, jërëjëf waay.
Nañ dem ba jeex rek bu soobee Yàlla incha Allah rabbi dina ñëw bu soobee.
Jërëjëf, jërëjëf. 88 628 14 14, ñuy waxtaanee final bi Algérie Sénégal ajjuma, waaye match démb beeg mbégte askan wi. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Bisimilah sëñ bi.
Alaaji Asan.
Waaw.
Ñu lay ziar di la jaajëfal bu baax.
Jërëjëf.
Asfal Colobane.
Merci As, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi kontaan ak reportage bi. Waaw, Malal moom démbal yooyu jox nañ ko cadeau bu neex.
Maa la ko wax.
Moom it yàlla na yàgg fi di ko feete, baat bi di wér.
Amiin yaa rabbi.
Waaw, moom it macha Allah ñun ñuy gunge ci Coupe d'Afrique bi daal tubaarkàlla. Waaw, ñu ngi lay jaajëfal nag. Waaw, di wax Lions yi ca kaw ci kanam rek. Waaw, pression bi daal gëm naa ne moo metti rek.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, loolu kese la.
Dafa diis de, waaw.
Waaye dafa diis, dafa diis. Gàddu sa réew ñëw.
Vraiment.
Ñaata réew fa nekkoon? 24. Xam nga ñuy wax dina dem ak du dem. Mais lii dem moom Yàlla rek ko ko xam.
Dëgg la.
Waaw, Yàlla leen Yàlla lafal cat nag.
Amiin.
Waaw, te wéral leen. Waaw, dolli leen ndam nag.
Amiin yaa rabbi.
Incha Allah final bi ñëw, waaw, nooy nepp. Match football daal kenn mënu ko xam. Mën nga yaakaar match bi ñëw jafe trop. Xam nga mu ñëw metti ba jaaxal la. Mën nga yaakaar match bi ñëw metti, nga yaakaar loolu mu ñëw nooy nepp. Bii di ñëw daal yàlla na ko Yàlla nooyal nepp rek.
Amiin, amiin, amiin yaa rabbi.
Incha Allah ci kaw ci lu baax. Allez les Lions.
Merci. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatullah, Alaaji Asan.
Ñu ngi lay ziar bu baax Boubacar.
Di wax alhamdulilahi rabil alamin, di santaat Yàlla bu baax.
Alhamdulilah.
Ginnaaw bañ ko sekkeek ñu nga xamante ne dañ doon wut, ñun tamit ñuy wut, wékk lépp si sunu borom, sunu borom may ñu ndam, kon ñoo ngi koy sante sunu borom bu baax. Di ñaanal joueurs yi gudd fan ak wér-gu-yaram, di ko ñaanal sénégalais yëpp, supporters yi ak ñëpp. Waaye tamit di ñaanal waajuru ñu nga xamante ne tey jii ñooy lions yi tànnoon yóbbul leen tey jii ba ñu am fa ndam, muy seen waajur yu góor ak yu jigéen. Yal na leen Yàlla may wér ak gudd fan.
Amiin.
Su fekkee am na ñu si jiitu it, yal na leen Yàlla xaaral ci àddina yi kawe yi, parce que Alaaji Assane, ku mel ni yow wala ku mel ni Aba wala ku mel ni Malal Junior ak ñeneen ak ñeneen ak rajo bi ak ku mel ni joueurs yi, wax dëgg Yàlla war nañaa sant seen waajur yi, parce que yombul. Lii mooy liggéeyu ndey dëgg, mooy que nga nekk say biir ñooñ, Yàlla di la si may ndam. Sant Yàlla la. Di ñaan Yàlla aussi supporters yi ñu mel ni ñun nañu gën a ñaanal équipe bi, sénégalais yëpp ñaanal ko, parce que ndam rek la ñu soxla te kenn moo koy maye muy suñu borom. Ñoo ngi ko koy ñaan, Yàlla nañ ko Yàlla may. Maa ngi nuyu docteur Ndiaye si kees, jërëjëf.
Jërëjëf Boubacar. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi lay ziar soxna si.
Yal na Yàlla nangu ziar, Alaaji Assane.
Waaw.
Guèye, na nga def? Man de maa ngi soog a woote ci rajo.
Sant wa?
Dramé la.
Dramé, bisimilah Dramé.
Waaw, Alaaji Assane. Yal nañu Yàlla jàppale.
Amiin yaa rabbi.
Yal nañu ànd ak ndimbalal Yàlla zaahir ak baatin.
Amiin.
Lii yëfi Sénégal la, ñun ñëpp a ko bokk.
Dëgg la de.
Ay waaye nañ jéem a fóot xol yi, ñun ñëpp ñu nekk benn. Ndam li suñ ndam la. Xoolal Algérie nam yëngatoo. Waaye tey ñëpp fàtte nañ lépp, ñëpp a ngi taxaw ñoom seen côté.
Dëgg la.
Ay waaye ñun Sénégal nañ fexe ñun ñëpp ñu ànd doon nekk benn. Yàlla jàppale li Youssou Ndour wax rek, bu fukki di gas fukki di suul. Waaye Yàlla nañu Yàlla jàppale rek.
Dëgg la.
Suñ borom bi daal bu ñu jàppalee lépp dina ànd, ñu fóot suñu xol yi, ñun ñëpp ñu jéem a ànd nekk benn.
Buñ ko defee rek am ndam.
Ah, buñ ko defee rek Yàlla defal ñu ndam de. Te wax dëgg Yàlla xale yi mérité nañ ndam. Xale yi dañuy toog ba ci yàgg sax dañuy mel ni ñu jommi.
Dëgg la.
Ay waay nañ leen jàppale. Ndam li suñ ndam la de, Jean moomu ko, Paul moomu ko, ñun ñëpp ko bokk.
Maa la ko wax.
Waaw. Waa kay Guèye, loolu rek laa doon oote.
Jërëjëf Dramé, am na solo, am na solo ñu boole xol yi. Waaye ndam li boole na xol yi démb moom, ñi daawul nuyoonteeg ñi nga xamante ni xamante wuñ woon ñëpp a roofaloo, donc vraiment mbégte googu rek jar nay gañe. Asalaamaaleykum. Cheikh bi. 88 628 14 14. Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Ñu ngi lay nuyu.
Alaaji Assane.
Waaw.
Ñu ngi lay ziare.
Jërëjëf.
Man la Fallou Galas Bey.
Ah, sëñ Fallou, ñu ngi ziar.
Ñu ngi delloo ziar bër.
Jërëjëf Bey.
Coordonnateur national mouvement des handicapés libéraux. Membre de la coalition Adiana.
Jërëjëf.
Assane, tout d'abord ñun dañuy féliciter peuple sénégalais. Parce que xale yi jàmbaar lañ lool, mais tamit yëg nañ ni que peuple bi ñoom ñoo nekk seen ginnaaw. Assane, depuis Coupe d'Afrique bi tàmbalee ba tey, muy ñiy wax ci rajo yi, muy kuy ñaan ak ñëpp, dañ boole seen xol pour que xale yi andi ndam li, ndax dañu jàpp ni loolu moom mooy njariñu Sénégal. Assane, keroog quart de finale yi ci suba gi bi ngay wax noonu, bi nga naan mbégte mi ñu xëyee, Yàlla nañ ko fanaane. Ñun boobu ñi ngi xëy di liggéey, def suñu écouteur suñu nopp, mais ñi ngi doon wax amin. Te xam naa ni ñu ko doon waxee la ko Sénégal yi yëpp doon waxee. Donc jàpp nañu daal Sénégal ñi ngi ci yoon woo xamante ni dama jëlale football bi, mais Yàlla mën na fi wàccee xéewal yoo xam ne sax fooguñu ko woon.
Dëgg la.
Donc ñu sant ci Yàlla bu baax a baax. Te tamit Assane di santaat le président Macky Sall. Parce que wax dëgg Yàlla am na lu am solo loo xam ni defal na ko xale yi. Mais am na cër bu leen jox. Di sant également le ministre Matar Ba. Mais di leen sant également yéen waa groupe Futurs Médias. Parce que def ngeen liggéey bu am solo ci Coupe d'Afrique bi. Tey ñaan rek ñu indi coupe bi ci Sénégal tam jig Sénégal yi yëpp.
Amiin.
Sénégal doge fi jëm kanam. Assane, jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Fallou, jërëjëf. Yàlla nangu ñaan yëpp. 88 628 14 14. Gars yi dafa mel ni jox nañ dëgg ñi ne ab final kenn du ko joué, dañ koy gagné. Donc ñoom waxuñu ay tactique ak plan fii ngay jaarale, waaye ñaan rek gagné ko. Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam, ñu ziar.
Yàlla nangu ziar.
Adja Sène.
Waaw sëñ bi.
Ñu ziar ne. Yaa ngi ci jàmm?
Ñu ngi sant bu baax. Doo mën a dandu tuuti aslëf, dégg-dégg bi gën a leer.
Gora Konté la.
Waa kay.
Ñu diwaanu Mbaxis.
Diwaanu?
Touba Mbaxis.
Touba Mbaxis, bisimilah.
Sëñ bi Assane, wax dëgg Yàlla démb Sénégalais yi moom ñëpp a kontaan. Surtout nag supporters yi nekk Mbaxis, wax dëgg Yàlla kontaan nañ trop.
Ndeysaan.
Ndax dañuy jógee fu sori ñëw di bëgg a seeraan ci match bi.
Mu leen ngay dañuy jóge ba diwaanu ngay du jël seen oto ñëw Mbaxit di seetaan si ndax amuñu courant.
Waaw, ñooñu war
Wax dëgg Yàlla kontaan nañ trop bu baax a baax. Mais bu fekkee ne Modou Goana rek mi ngi lay supporté bu baax a baax, El Hadj Assane.
Ah, ndeysaan.
Dëgg Yàlla Sénégalais yi moom, wax dëgg Yàlla ñëpp a kontaan, ñëpp a kontaan.
Alhamdulilah.
Waaye nan ñaan Yàlla nag final bi Yàlla dimbali may nu ndam, may nu ndam lu gën a rafet.
Amiin, Yàlla mën na ko.
Di naqaru nag Kalidou Koulibaly mi nga xam ne du football. Wax dëgg Yàlla nekk na joueur boo xam ne moom baax na ci.
Moom it nañ ñaan rek, dese nañ benn carte de, mën nañoo wax ak waa CAF nu ñu koy waxeeti, def réserve ak yooyu, xaw ma nu ñu koy waxeeti, introduire recours, voilà.
Waaw. Ah, Kalidou moom wax dëgg Yàlla moom mënu woon a ñàkk ci équipe bi.
Doy na waar.
Nekk na joueur boo xam ne boo xooloon sax moom ñàkk Sadio Mané sax moo gën ñàkk Kalidou. Wax dëgg Yàlla Kalidou moom wax dëgg Yàlla joueur bu baax la moom.
Dëgg la, dëgg la, jàmbaar la.
Wax dëgg Yàlla kontaan nañ trop.
Mais jërëjëf Gora.
Allo allo, Assane.
Waaw.
Assane Gueye.
Loo ci bëgg a dolli kooku?
Ah, man la Modou Goana Touba.
Waaw, sëñ Modou, bisimilah.
Modou Goana di sëpp nekk nag 100% supporter Sénégal, di ñaan Yàlla Sénégal jël ndam li ci kàttanu suñu borom vendredi incha Allah.
Amiin waay.
Yow allo.
Waaw.
Yow dama lay dégg lu bari bari, El Hadj Assane Gueye.
Waaw.
Jërëjëf, xam naa ñu nekk ginnaaw daal bari, jërëjëf.
Waaw kay, maa ngi lay sant bu baax Modou. Jërëjëf, jërëjëf. Waaw kay, di ñaan suñu borom xeeb dolli, wax dëgg Yàlla, waaw, gagné dafa neex, surtout sénégalais yi xamuñu ñàkk, ñoom bu ñu ñàkkee rek saagante wax ju ñaaw commencé. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Kooku?
El Hadj Assane.
Yow la kan, sëñ bi?
Pala Mbeng.
Ah, El Hadj, maa ngi lay ziar waay.
Waaye ñu ngi lay delloo ziar noonu fa zalika na ngeen def.
El Hadj, xam naa jibili nga démb.
Ah waaw, fan yii moom defe naa ne damaa génnoon nag moo tax.
Ah d'accord.
Damaa génnoon, mais ñu ngi leen di ndokkeel bu baax nag.
Mais foofu lay dàqee sax ndax raaya Sénégal bi dem fu ne, xam nga jamono yi.
Ah waaw, moom defe naa fi ne moom. Fa tabaarakàlla, mais daal ñu ngi leen di ndokkeel bu baax a baax.
Jërëjëf Mbengue.
Di am mbégte ndax tey jii c'est l'unité. Sénégal moo gañ.
Dëgg la.
Li des nag mooy ñu gàddu coupe bi ñëw. Du coupe bu président Macky Sall. Du président du coupe bu kenn. Coupe bu Sénégal. Yàlla nañ ko Yàlla jox.
Amiin yaa rabbi.
Lu masul am nag bu ñu demee ba jigéen ko. Ñaan rek ci des.
Dëgg la.
Ñu boole xol yi, ànd nekk benn, te ñaan Yàlla, Yàlla dimbali ñu ba lii mu nekk une grande première ci Sénégal. Li ci des nag mooy président na daal di jubal léegi dem Malaisie.
Dem.
Bu demee Malaisie daal.
Malaisie.
Bu demee Malaisie daal da di fa loué avion yi rek ñëw, gars yi dem. Parce que 20 000 personnes daal ñoo war a dem. Kon nag ay ca kontaan nañ baax.
Am na solo de, gars yi am ginnaaw. Jërëjëf El Hadj.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf, Yàlla nangu ñaan yëpp. Waaw, il faut que sénégalais yi teew, waaw, parce que naar itam danoo mën a xeex ci waxin wàllu xëccoo. Waaw, ñoom it bu ñu leen ko bàyyil fu nu ŋànk rek nan fa ŋànk ñun. Asalaamaaleykum.
Ah, sëñ bi, na nga def?
Maa ngi sant Yàlla bu wér.
Sant bu baax. Dama bëggoon participer ci émission kii bi de, bu kii Diagne bi.
Kan Diagne?
Malal Diagne.
Ci wax sa xalaat bi ci match bi wala?
Waaw.
Waaw, ñu ngi lay déglu.
Waaw, déedéet, c'est-à-dire que man mag laa gaa, duma kii yooyu, mais nag quand même damaa kontaan ci affaire yi.
Dëgg la.
Damaa kontaan kontaan ba nga ne lim ba keroog ba ñu njëkkee gagné, xaw ma ci quart de finale bi la xaw ma. Xaw ma demi finale bi. Dama kontaan, sama oto laa commencé di pimpin fi. Ba nu mu tuddati présidence, ma jógee présidence ñibbi si Hann Maristes gi ma dëkk.
Am na solo.
Waaw, kontaan naa ci lool. Yàlla na leen Yàlla jàppale. Yàlla na leen Yàlla dimbale.
Amiin yaa rabbi.
Waaw, yàlla na leen Yàlla dimbale, yàlla na leen Yàlla jàppale. Wax dëgg Yàlla, lii ñëpp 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 dañ ci bëgg. Yàlla nañ ko Yàlla may, yàlla nañ ko Yàlla may.
Amiin waay, jërëjëf.
Loolu rek laa doon wax.
Jërëjëf waay soxna si, yéen bu ngeen ñaanee rek suñu borom dina ko nangu, surtout magi réew mi. Waaye waaw, lii réew mi bennoo démb rek, mag ak ndaw, góor ak jigéen, léeg-léeg gis mag ñu génn ak si di kurus di tëb. Xam nga loolu vraiment amul njëg, ndax coupe bi boo ko xaymaa ëppul sax xëy na 5 kilo yu wurus, waaye mbégte gi ak xol yi mu féexal ci réew mi rek, yàlla na Yàlla xeeb dolli. Àjjuma mu gën a ti fi ca kilifa yi encadré nag mbégte yi, ndax démb it yenn dawal yi nii yenn, waaw, mën na jur ay loraange quand même ca njariñ loo fekkee nag. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi lay ziar sëñ bi.
Ñu ngi lay delloo ziar bu wax waay.
Yow la kan?
Xam nga ma baat bi.
Ah. Ah, le grand supporter Campbell. Mais Campbell, dama xalaatoon sax nga remplacer Kalidou Koulibaly bu dee affaire yi xaw na dem ba dëgër.
Ii, affaire bi
Ay ca Campbell, c'est un plaisir, bisimilah.
Assane.
Oui.
Waaw, merci, kontaan na trop. D'abord maa ngi leen di féliciter ci liggéey bi ngeen def.
Jërëjëf.
Groupe Futurs Médias vraiment kontaan nañ ci. Au delà tamit envoyés spéciaux yi dem ñoom, vraiment liggéey bi ñu def nekk na am solo.
Alhamdulilah.
Wax nga ko léegi, nee nga final kenn du ko joué, dañu koy fekk. Aliou Cissé bañ ko waxee objectif bi moom mooy la yóbbu équipe bi ren.
Kambel. Réseau baa ngi daw bu de bougel tuuti.
Ah, day daw.
Boubacar Kambel Dieng, waaw, acca continuel.
Ok, dañ ko waxoon yóbbu ba leer na de.
Waaw.
Voilà, dañ ko waxoon na yóbbu équipe bi ba final. Yóbbu na ko final bi nag, joueurs yi ñoo koy gagné. La moo koy gagné, Assane? Fulla ak fayda. Parce que démb match bi bu ñu ko gagné woon première période, 15 premières wala 30 premières minutes bi yëpp.
Dëgg la.
Instant bi nag, comme li nga wax ni jàppandoo dafa am solo, parce que bu ñu nekkee benn, Assane, kenn du ñu mënal dara.
Maa la ko wax de.
Li des benn match moom moo def boobu léegi ñu ngi koy nañu jàppante, ñaanalante. Ñaanal gay ñu gagné li nga xam.
Incha Allah.
Afrique bi. Patriotisme dafa am solo. Boobu ba léegi ñu ngi ci xool, yàgg nañu gëm équipe bi. Léegi nag lu ñuy ñaan mooy ñëpp fu ñu nekk, nitu diine yi, nitu aada, ku lu mën dara nga ñaan nga nekk. Te ñun ñëpp seen gannaaw.
Dëgg la.
Incha Allah, incha Allah, yaakaar naa ajjuma bu ñuy ñëw daanu dellu si coupe bi. Yàlla na Yàlla def.
Amiin waay Kambel.
Encore une fois ñu ngi leen di remercier bu baax.
Jërëjëf.
Ci liggéey, ndaxte tamit demuñu fële, waaye vraiment gis nañu liggéey bi rafet na.
Jërëjëf Kambel, en tout cas venant d'un professionnel comme vous, vraiment xam naa ni de gars yi bëgg nañ ci rédaction beeg desk sport ak yëpp, ndax Kambel fële daa yëngu macha Allah ci anam yu rafet. Boubacar Kambel Dieng moom it ànd ak askan wi di ñaan, waaye it di wax la mu gis ne mooy gagné match bi. Looy yóotoog sa morom ca muy yóotu bu mujj bi moom, waaw, taxawaay bu dëgër rek. Ñu mel ni Ablaye Diop moom du àndul ak lekk sandwich ak nelaw de. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ñu ngi lay nuyu, sëñ bi.
Alaaji Assane Gueye.
Waaw.
Ñu ngi lay ziar bu baax.
Yàlla na Yàlla nangu ziar.
Jibril Sène la.
Ah Jibril, bisimilah.
Waa ndax neex gépp a ngi lay nuyu.
Ñu ngi leen di ziar bu baax.
Alaaji Assane. Man de double mbégte laa ci am. Benn mbégte bu njëkk bi dafa tombe ak waa inspection académie bu Thiès ak enseignants yi nga xam ne ñoo bokk ŋànk école bu Njoxu, di ma décerner un diplôme de reconnaissance pour service rendu à l'école.
Ah, très bien.
Invité ma fa laa yendu seetaane fa match bi. Yàlla dogal Sénégal gagné. Kon boobu mbégte yaakaar naa beneen affaire la.
Dëgg la.
Beneen bi ci des aussi, je reconnais vraiment le discours responsable du président de la République. Bi match bi jeexee, bi équipe bi gagné, kenn ku nekk dégg na discours bi mu def. Gaaruwaale wut, léebu wut, dafa woowaat Sénégalais ci un autour de l'essentiel. Muy ñaan boole xol yi, équipe bi gagné. Te yaakaar naa comme moom moo def loolu, ñi bokk ci wetam noonu la ñu war a def, ñi bokk ci opposition bi, ñeneen ak ñeneen noonu la ñu war a def. Parce que Sénégal moo soxla.
Dëgg la.
Mais de côté maa ngi dégg ñenn ci ay responsable, bëgguma tudd benn tur, di wax yoo xamante ni dañ def nangam, dañ def na yooyu doxalul. Gis nga mbir mi nañ ko jox Sénégal, Sénégal a ko bokk.
Jërëjëf, jërëjëf Jibril, waaw.
Ñaan boole xol yi, fexe équipe bi indi ndam li.
Incha Allah.
Équipe bi nañ xam ne Algérie, équipe su la gañee match ci match de poule, beneen match bi nga koy gañee, Yàlla dogal ngeen dajawaat final. Bu ko may mu xalaat, bu ko may mu respirer. Attaqué rek, bu pressing, bu leen may dara. Suñ gëmee seen bopp bañ leen a may dara, dañuy gagné coupe bi indi ko fii Sénégal, parce que nag mérité woon nañ ko.
Merci Sène, merci. 88 628 14 14. Jamono yi moom ku wax leneen lu may bennoo da yàq nga ko. Sénégalais yi ni ñu génnee démb ci réew mi, ci région yooyu, keneen politicien keneen na ci yem nag, leneen loo fu wax kenn du la faale. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Sëñ bi, maa ngi lay nuyu.
Waaw, El Hadj Assane, ñu ngi ziar.
Ay ca yow, lan nga gis ak noo dundee match bi?
Waaw, vraiment kontaan rek.
Alhamdulilah.
Kontaan rek. Ñaan Sénégal ani coupe bi rek.
Amiin waay.
Waaw, di ñaan Yàlla nag suba vendredi nag bu fi kenn marche.
Marche gars yi.
Waaw, marche moom bu fi kenn marche. Nañu dimbale rek.
Mbaa jar naa wax sax, gars yi kay vendredi ñëpp ci kanamu télé yi, incha Allah.
Waaw, incha Allah.
Jërëjëf waay.
Jërëjëf.
Jërëjëf. Voilà, lii rek war na yee ñiy wax yu bon, parce que wax ju bon kenn du ko fàtte. Waaw, yéen ñu doon wax Aliou Cissé, ku mel ni moom ak ku ne kuñ fi mas a wax lu ñaawit, boo bëggee langaa mu koy accolade it, xëy na mun na la baal, mais duñu fàtte wax ju bon, kenn du ko fàtte, ñu moytu ko. 88 628 14 14. Asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum, El Hadj Assane.
Ñu ngi lay nuyu, sëñ bi.
Ziar nañ leen bu baax a baax.
Ayca, match beeg final bi.
Lenn daal Laay wax. Yàlla bu la dara jox dala koy defaral. Ajjuma la affaire bi, ajjuma la affaire bi di am. Ajjuma Sénégal yëpp ñu ut 1 million de personnes rek, ku ci nekk na ña ñaan Yàlla. 1 million de personnes mënuñoo ñaan Yàlla mu dumboy leen.
Dëgg la.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Algérie ñoom it dañuy wasifa di jullit, Ablaye. Di affaire bi daal bërëng bal bi la, bërëng bal bi dóor dal. Li ma ci jaaxal rek mooy arbitre yi ak VAR bi moom. Asalaamaaleykum.
El Hadj Assane Gueye.
Kooku?
Man la, Thiès laay woote.
Waaw, doo il faut nga bàyyi rajo bi de, nga déglu ci téléphone bi, nga baal ma, nga baal ma. Da allo. Allo.
Waaw, dama kontaan moo tax may woote.
Ndeysaan, jërëjëf.
Bég ci yow. Bég ci Sénégalais yëpp.
Alhamdulilah.
Kontaan ci yow ba de trop de trop, parce que chaque jour damay déglu sa kàddu. Te kàddu bu rafet, bu jub ngay génne di ko jox Sénégalais yi. Di ñaan lu baax, di wax lu baax.
Mbégte démb gi rek wane na Maa la ko wax.
Nañu boole xol yi yëpp. Ñu waat ñu aljuma ñu ñoo aye.
Ndeysaan.
Final bi ñu ko war a jël indi ko Sénégal. Na ñëpp jóg, tàllal suñu loxo. Buur bu mag bi am ndam, indi coupe bi Sénégal, feete ko ñëpp, ñëpp am jàmm.
Amiin waay, jërëjëf.
Man loolu la ñaan ci yow.
Jërëjëf waay.
Maa ngi woote dëkk bu naan Lam-Lam.
Lam-Lam Thiès, waaw.
Waaw, ci yoonu Tivaouane.
Yoonu Tivaouane bi.
Kontaan naa ci yow trop.
Mais jërëjëf sama sëriñ.
Waaw, merci beaucoup.
Jërëjëf. Coupe bi ñëwee Sénégal moom dina neex lool, Ablaye. Naa ne xanaa président dina yokk salaire yi, avance tabaski yi gaaw a génn, chef d'entreprise yi privé ak leneen la ci yem it, ñoom it yokk salaire yi. Gars yi daal dinañu bëgg, macha Allah. Asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw, Alaaji Assane Gueye.
Kooku?
Man la Cheikh Sall, Uude Macky Sall.
Bisimilah, sëñ Sall.
Waaw, Alaaji Assane Gueye, man li may wax lenn kese la. Sénégal, xam nga lan la gën a soxla guddi yiñ toll nii? Mooy jël coupe bi. Waaw, lépp a neex nag. Ñu ngi félicité ñëpp, di félicité Lion yëpp.
Dëgg la.
Di félicité ñëpp, ministre beeg président Macky Sall ak képp kuy sénégalais ñiy opposé, ñëpp ñu ngi leen di félicité.
Ndeysaan, jërëjëf Sall.
Ndax bu Sénégal di football rek, ñëpp a ciy jàpp. Wante li gën a ñor mooy ñu jël coupe bi. Buñ ko jëlee ba noppi nag, ñu jubilé, ndax dañuy mën a siggi fépp fu ñu dem ci àdduna bi. Bu ñu waxee ñu ne Sénégal mus naa jël coupe d'Afrique.
Dëgg la.
Bu dee final mus nañ koo def, bu dee dem coupe du monde mus nañ koo def. Li gën
Oh là là, voilà, am na solo de li mu wax noonu, jël coupe bi rek. Ablaye nee na mooy wuudee Macky Sall ba ndax Macky Sall président marakis yi Sénégal lay solo wala yu Maroc ak lan mooy pointure bi. Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi lay ziar, sëñ bi.
Hadj Assane, maa ngi lay ziar.
Bisimilah.
Na nga defa coono?
Alhamdulilah.
Xam man damay ñëw rek ci jàmmoo Sénégal. Parce que foo moom ngay faral di wax te loolu moo war a nekk. Di sant Yàlla, santati Yàlla, ñun ñëpp nañu delluwaat sant Yàlla. Parce que tamit am ndam bu sedd moo gën am ndam boo xam ne neneen lay demee.
Dëgg la.
Kon nañ ñëpp ñu ngi ñaan nañu gañe coupe, waaye tamit nañ ci dolli ñaan buñ ko ñëwee mu ñëw ci jàmm.
Dëgg la.
Te le sport nañu jàpp ne dafa nekk stabilité dëkk. Laay jaw wax na ko ci suba. Algérie, Front national, équipe boobu moo tax ñu am indépendance. Kon ñun ñëpp nañu dellu jàppale waa sport bi. Surtout football bi. Yëfu caaxaan la gaa, waaye caaxaan buy indi jàmm. Benn kilifa toog nañ mu koy wax. Ñu waaye lii yëfu caaxaan la, ñu ne ko ah, bu indee jàmm nag, mu ne ah, kon baax na. Nga xam ne kon jàmm dafa baax.
Dëgg la.
Kon léegi j'appelle tout le monde, le président de la République, opposant yeeg ñëpp. Li ñu naan Front national, grand rassemblement. Grand rassemblement nag jot na.
Dëgg la.
Mooy ñëpp nañu jàpp.
Mais
Sénégal du football bi rek sax moo tax ñuy wax.
Dëgg la, dëgg la.
Parce que gis nga bu ñu toogee di waxtaan xaasa san ci jàmm, Yàlla daf ciy dugal loxoom te léppay sotti.
Bilaay, sabab dafa
Waaye toog xasante, saagante, ma sàmba ma demba, baaxul, nañ ko bàyyi. Du suñu culture.
Dëgg la, dëgg la.
Culture sénégalais mooy toog dal. Yàlla ñëw assisté la. Nga def la ngay def. Te gis nga tànk bu ñu bàyyee Yàlla xel. Barki alquranul karim, bu ñu ko bàyyee xel, amul luñ dul yóotu duñ ko jot.
Maa la ko wax, jërëjëf.
Maa ngi jéggalu bu baax, di leen gërëm, di leen sant. Yàlla nañu Yàlla dolli sutura, dolli taxaw.
Amiin yaa
Fa tabarakallah, jërëjëf.
Jërëjëf, ni ñu ko waxee rek, wax ji benn la. Suñu bennoo rek di sabablu jàmm, am jàmm. Ku ne la nga sabablu rek ngay am. Waaw, ca affaire bi soreetul nag, Ablaye, jege na lool. Yàlla mottali, Yàlla bu yaakaar tas. Waaw, na joueurs yi ànd ak wér ak kattan. Am nañu defe naa 4 à 5 jours dallu. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi lay ziar, sëñ bi.
Ñu ngi delloo ziar.
Acca, bismillah.
Dégg mën ngay wax de.
Waaw, ñu ngi lay dégg yow, allez-y rek. 88 628 14 14, asalaamaaleykum.
Waaw, waaleykum salaam.
Ñu ngi lay nuyu, sëñ bi.
Alaaji Asan, na nga def waay?
Sant Yàlla bu wér.
Ça va, alhamdulilah.
Bien.
Waaw, tur bi nag xam naa dama koy leb.
Waaw.
Waaw, ñu ngi remercier suñu joueurs yi bu baax, di remercier entraîneur. Waaw, di moom demi-finale moom, macha Allah. Demi-finale moom kontaan nañ ci lool, te ñi ñaan di demi-finale mel, Yàlla na finale mel noonu.
Amiin waay.
Waaw, leen rek laay ñaaw la nga démb dañu doon jubilé, ñëw ba palais ba di jubilé, xam nga kii bi ñoo ko bokk. Victoire mais dañoo ñëw ba palais fekk gars yi baare ko, loolu daal laay ñaawlu.
Dañoo.
Dañoo ñëw di jubilé.
Waaw.
Mais bu ñëwee ba ci palais ba dañ ko baare, bàyyi ñun ñu jubilé ñëw ba ci palais. Xam nga ñun 2002 bu gars yi amee victoire.
Waaw.
Day ñëw jubilé ñëw ba ci palais bi. Parce que boo xoolee victoire ñëpp ko bokk, président Macky Sall ñëpp mu bokk.
Dëgg la.
Mais démb daal bu ñëwee ba ci palais bi, gars yi dañu kii, policier dañu baare, loolu daal lay
Xam naa c'est pour des raisons de sécurité, xam nga aussi, waaw.
Waaw, xam naa.
Xam nga mbooloo fu mu màbbee doo xam fu muy mujj tamit.
Waaw.
Ca palais ba moom du kër Alaaji Assane nag. Nañ ko comprendre noonu rek, dégg nga.
Loolu dëgg la, loolu dëgg la. Mais ñu ngi lay gërëm baax waay.
Mais ñu ngi lay sant yow it.
Ok, jërëjëf.
Waaw, jubilé moom jarul woon dem palais de, sa kër sax mën nga fa taal say pétard, waaw, saaf sa ginaar, parce que sa victoire la vraiment. Youssouf, félicitations. Ñi ma gis ci baie vitrée beeg rédaction RFM gii de, ku leen yaakaar final ak biir yi nu jiital, Pape Dia, Daouda Diouf, Mbaye Fall, Ablaye Diop de Yàlla bari sutura daal ba mu ñu indilee ñoom Sadio Mané ak ñoom Koulibaly. Fii vétéran yi ma seen ne moom, waxuma la Algérie, waaye arbitre bi sax mën na leen a gañe. Ablaye, ñu continuer. Tey maa ngi gis yaa ngi continuer rek, xanaa victoire bi la. Publicité yi mayee ko fii ba àjjuma, gratuité publicité RFM. Mbokk yi, Yàlla jàmm yàgg, ñu yendu ak jàmm, Yàlla def jàmm àjjuma, coupe bi ñëw Sénégal ni ko ñëpp yi ñaane. Sunu borom mën na lu raw indi fi coupe.